Jaan bu jigéen bu ci topp boo xam ne mi ngi tudd Liisa. Ñu bëgg ko rey, mais foofu ñu ko fi mu leen fekk noonu, fi ñu nekk ak moom foofu waruñu ko fa rey. Ñu laaj Yàlla du ñuy def, Yàlla neen bàyyi leen ko fi. Ñu bàyyi ko foofa ñu nekk, muy génnee awraam moom jaan boobu ñuy wax Liisa, di ko wan malaayika yi, te malaaka du gis awra. Malaaka benn malaaka jël benn gëlu safara sànni ko ko, naka ko la ko sànni rek mu daal di koy dugg, mu daal di dugg jaan boobu, jinne jooju ñuy wax jaan. Naka la ko dugg rek mu daal di ëmb rek am doom ci saasi, doom ji juddu rek nekk Iblis, moom jaan ba mu dee. Iblis looloo ko tax a juddu, mu tudd Asasil. Yàlla bi mu bindee suuf mu nekk planète Terre, dara dundu gu fi, parce que dara mënu gu fee dund, parce que d'abord suuf si ci boppam amagul ngelaw loo mën a nooy, oxygène amagu ko, waaye amagul benn goutte ndox, benn pepp ndox amagu fi, amagul géej, amagul dex, lépp désert la bu mel ni Sahara, noonu la woowe koŋ, amagul benn garab, benn xobu garab, benn ñax bu fi sax. Noonu la suuf si soog a mel bi mu paree, tàng jër, am ay température yu élevé wu, amul benn pepp végétation, amul benn pepp ndox, amul benn pepp oxygène, carbone rek moo fi nekkoon, carbone, ay gaz carbonique rek moo fi nekk. Donc kon foofu dara mënu fi dund. Léegi nag mu jël après des millions d'années, suuf si di continuer di évoluer ndànk-ndànk, gaz carbonique yooyu commencé di disparaître ndànk-ndànk au fur et à mesure ñuy dem. Yàlla indi ndox ci kaw suuf, def ko mu nekk les océans, mooy géej yi. Moo tax da ngay gis boroom xam-xam yi di wax ni la géej yi ci suuf si la ballee, am ñu ne déedéet, géej yi ci asamaan si la jógee, parce que dañ jàppoon ni astéroïdes yi mooy yi nga xam ne la ceinture d'astéroïdes wala la ceinture de bi nga xam ne ay glace la, astéroïdes yi nga xam ne ay glace la, ndox la, maanaam ndox bu nekk glace ak ay gaz, ay xeer, mais day am benn noyau de roche boo xam ne moom ci la ndox mi di tag ci kawam mu sedd, parce que fa mu nekk dafa sore, dafa sore. Yooyu dañuy ragal ni yooyu ñoo dugg ci sunu système, sunu atmosphère, ñëw dal ci kaw suuf si, glace ga seey, ay xeer yu bare di dal, glace yooyu di seey di seey ba mu ne formé nekk les océans, mu nekk géej. Mais am ñu xool ni daal loolu daal mënul nekk, parce que ndox yooyu ak ndoxu géej gi bokkul. Gis nañu ndox yooyu nga xam ne ñoo jóge ci astéroïdes yi ak ndox yi nga xam ne ñoo nekk ci géej gi bokkuñu, ndax bi boobu ay eau lourde la. Am ñu ne daal ndox mi est-ce que daal ni ñu gisee dafa mel ni ci biir suuf si la balle. Yàlla bi muy taxañ suuf si la laale ndox ci biir, di ci lalaale ndox, di ci lalaale ndox, mu pare nag su ndox moomu nag ball génn remonter à la surface, ndax température yi nga xam ne ñoo nekk ci noyau bi ñoo poussé ndox yooyu ñu remonter à la surface, parce que dafay mel ne lu leen di évaporer. Moo tax ndox yooyu ñoo génn nag former les océans, daal di salé. Boo demee nag da ngay fekk ni alxuraan dafa mel ni moom loolu la lay wax ni moo génnee ci biir suuf ndoxam. Moom mu ne a antum ashaddu xalxan ami samaau bannaha rafaa samka fa sawa waxtasha laylaha wa axraja duhaha wal arda baxda zalika dahaha axraja minha. Ci biir suuf moom la génnee maa ndoxam. Gis nga mu ne ci biir suuf laa génnee ndoxam, muy les océans. Kon donc scientifique yi la wax ne la géej gi ci biir suuf si la génnee moo gën a valable que ñi nga xam dañuy wax ne géej gi ci xeer yi la jógee, te gis nañ ne ndox boobu nekk ci asamaan si ak ndox bi nekk fii bokkul. Donc noonu la Yàlla créé les océans. Géej gi nag commencé nekk fi, mu commencé créer nag ay micro-organiques, ay particules organiques ci dans les océans, ci biir ndox yi. Moo tax Yàlla ni la ci ndox laa créé lépp luy dund. Allahu xalaqa kulla daabatin min maayin fa minhum man yamshi ala batni, évolution la, wa minhum man yamshi ala rijlayni wa minhum man yamshi ala arbain. Ci ndox laa binde lépp luy dund, ci ndox laa ko démarré. Mu commencé ci watatu ba mujj gi mu yor ñaari tànk, ba mujj gi mu yor ñeenti tànk. Fa minhum man yamshi ala batni wa minhum man yamshi ala rijlayni wa minhum man yamshi ala arbain. Donc am na ci évolution boobu la Yàlla créé dans les océans. Donc mais avant mbindeef boobu di am ñaari tànk wala muy watatu, lan moo njëkk a am? Les micro-organiques, les particules organiques, c'est-à-dire des molécules, d'abord des cellules d'abord, moom la ñuy wax les unicellulaires. Loolu la Yàlla njëkk a créé. Cellule boobu benn bande ADN moo koy créé. Il faut que nga am benn ADN. ADN boobu lan moo koy créé? Il faut nga am ay éléments lu ñu mel ni azote, oxygène, soufre, ammoniac, hydrogène, carbone, ndox, argile. Éléments yooyu ñoom ngay dajale, moom la Yàlla dajale créé ci benn molécule, benn kii bu ñuy wax ADN.
Adénine, guanine, cytosine, et cetera. ADN boobu nag moo composé ci kawam ay éléments, nekk benn cellule, ñu koy wax benn unicellulaire, benn cellule unique boo xamante ni si du divisé wu. Mais après, cellules yooyu di dajaloo par groupe pour former des ay masses, ñu leen di wax les pluricellulaires ou les amas cellulaires. Cellules yu bari yu dajaloo mooy former benn masse, ñu nekk ay êtres vivants yoo xam ne ñu ngi dund dans les océans, mais amuñu métabolisme, amuñu sang, amuñu cœur. C'est-à-dire mbindeef luy dund wax dafay dund ci absorber ces éléments yi nga xam ne ñoo nekk ci ay alentours am pour mën a exister. Donc les amas cellulaires et les pluricellulaires, noonu la ñu commencé dans les océans. Kaw suuf si ba léegi amagul dara, lépp désert la, amul benn garab, amul benn ñax. Yàlla ci patience, ci ñàkk a yàkkamtee, suuf si continuer di wëlbatiku, jant bi di fenk di so, guddi di am ak bëccëg, noor ak nawet di ñëw, te dara nekku gu fi, dara dundu gu fi pendant des millions et des millions d'années. Bi ñu demee ba am 1 milliard d'années, ci lañ gis nag unicellulaires yooyu commencé di am, di créer les amas cellulaires, commencé di créer les algues bleues. Moom la ñuy wax les cyanobactéries, les cyanobactéries wala l'algue bleue wala l'algue bleu vert. En tout cas, en botanique, ce n'est pas des algues, parce que considère wuñ ko comme des algues, c'est pour les botaniques. Donc ñooñu ñoo commencé créer li ñuy wax les algues bleues. Algues bleues yooyu nag, ñoom la géej gi après rejeté, mu génn, moom moo provoqué la végétation, moo indi la végétation. Mais dans l'intérieur, ci biir océan yi, mi ngi continuer, la vie continue di exister. Mu dem ba si mu créer lu mel ni ay wallax njaan, ay rab yu ndaw, ba si mu créer ce qu'on appelle les arthropodes. Les arthropodes, c'est des mollusques, ay genre mollusques yoo xam ñoo njëkk a dund ci biir suuf si, ci biir géej gi, dans les océans. Les mollusques, ay formes mollusques yoo xam dañuy ramper, dañuy am carapace, dañuy am benn carapace. Mais souvent yu ci bëri noonu la ñu évoluer ba si yàgg Yàlla tukkal àddina boobu. Bi mu tukkalee àddina boobu, ñooyu yëpp dee ndax asphyxie, parce que dañ manqué oxygène. Ñoom yëpp mujj dee. Yàlla reprendre beneen création bu beex bees. Moo tax Yàlla di la laaj na la: xanaa gisoo, awalam yaraw kayfa yubdihu llahu xalxa, naka la Yàlla tàmbalee débuter la création, su ma yuxiiduhu, mu dellu topp reprendre ko. Moo tax cinq extinctions massives moom, wala cinq grandes crises biologiques, en tout cas ce qu'on appelle les crises biologiques wala des extinctions de masse. En tout cas am na cinq fois mu ñuy wax l'Ordovicien, le Permium, n'est-ce pas, ak li nga xamante ni si mooy le Triacé, ak li nga xamante ni si mooy l'époque des dinosaures, moom moo mujjee. Am na cinq crises biologiques yoo xamante ni si bu bii amee jàll, Yàlla reprendra la création, indiwaat yeneen bindeef yu bees. Ñu dox ba benn jamono, après 2 milliards d'années, Yàlla tukkal àddina boobu, créé waat yeneen xeetu mbindeef yu bees. Noonu la ko Yàlla jàppoo, toppoo ko noonu ba def ci cinq fois. Après nag ci la commencé créer nag premier être vivant yi nga xam ne ñoo commencé di génn ci dans les océans, di génn ci biir géej gi, di ramper ci kaw suuf si, di dox. Léegi nag fekk na booba végétation bi commencé na am, parce que algues bleues yi commencé nañu produire ay graines. Graines yooyu, vent yi yóbbu ko, mu commencé provoquer génne ay garab. Garab yi commencé, ñax yi commencé di sax, ñax yi commencé di génne ay grains, grains yooyu di génne ay garab, ba mujj gi suuf si lépp nekk àll bu verte, àll bu verte bu naat, ñax yi sëq, garab yi sëq, lépp rafet. Rëb yi nekkoon ci biir géej commencé di génn. Le Tiktaalik, dañuy wax ne mooy premier rab bi nga xam ne moo génnee ci dans les océans, dox ci kaw suuf. Boo gisee dafay mel ni benn mbëtt, mais tànk yi dafa mel ni ay nageoires. Squelette bi lañ découvrir, gis ne date na plusieurs milliards d'années. Bi ñu kiiwee, bi mu génnee wala ci yeneen forme yu nit mënul xam, Yàlla créé en tout cas ay mbindeef ci kaw suuf si, ay picc, ay rab, les dinosaures ñëw, ay golo, ay xeetu mbindaafu yu kenn xamul lan la, ñu fi évoluer pendant des milliards d'années. Yàlla tukkal àddina boobu, indi beneen, di ko def noonu ba indi ko ci période dinosaures yi. Ñuy wax les dinosaures mooy ay rab yu géants yooyu nga xam dañu guddoon, am le brontosaure, le tyrannosaure, le façon xeetu dinosaure bu nekk am na. En tout cas yooyu yëpp ñu dund fi pendant 120 millions d'années, existé nañ ko. Xëy benn bis Yàlla raafal leen ñoom ñëpp ci benn astéroïde la sànni ci kaw suuf si, mu créé benn tsunami ak benn température boo xam ne dafa provoqué absorber oxygène bi fi nekkoon, ba pare fatt ionosphère bi, jant bi rayon yooyu ñëwatul bu baax. Àddina bi lépp li fi nekkoon, 90% ci li fi doon dund lépp dee na, mu jeex tàkk. Yàlla reprendre àddinam, mu commencé di développer waat ndànk-ndànk.
Yàlla bind ay jinne wàcce leen ci kaw suuf si, ñu nekk fi di fi war fee jaamu Yàlla. Fekk na booba Yàlla mi ngi fi wàccoon kaaba gi, ndax kaaba gi moo fi jiitu ñëpp. Ka annal bayti xashaatan alal maa'i, loolu la Asan wax, nee na kaaba gi nekkoon na fi lu jiitu bu yàgg ci ay ñax lu mel ni ñax mu tooy, ca ba Yàlla di génne suuf, tàllalu suuf ci la ko Yàlla génne woon nangami junni at lu jiitu Yàlla di tàllal suuf. Nee na kaaba gi mi ngi fi, ndax kaaba gi ci biir suuf si la génne ñëw taxaw. Lu complexe la nag. Ay malaaka nekk fi di ko tawaaf, di sàbbal Yàlla fii ci kaw suuf si pendant des millions et des millions d'années. Yàlla jëlee fi malaaka yooyu, indi fi ay jinne, ñaari xeetu jinne bu ñuy wax jinn ak jaan. Ni xalaxal jaana min maarijin min naar. Jinne yooyu nekk fi, mu dem ba mu yàgg benn xeetu jinne bi ñuy wax jaan, ñoom dañoo mujj beew, ndax évoluer nañ, am nañu alal, am nañu xam-xam, am nañu pouvoir, mën nañu naaw ci asamaan si, dem ci yeneen univers, dem ci yeneen système solaire, dem ci yeneen planète Mars, bu leen neexee ñu dem sax ci beneen galaxie. Yàlla may leen loolu, ñu mujj beew nag. Waaye nag ñu mujj beew bàyyi jaamu Yàlla. Jinne yi ñoom sax ñoom di jaamu Yàlla, jinne yi ñoom continuer di jaamu Yàlla. Léegi nag jinne yi nag di attaquer jaan yi, di leen critiquer, di leen yéen da ngeen a beew, da ngeen a fàtte jaamu Yàlla, dem leen ngeen jaamu ci Yàlla. Ñoom ñaar ñëpp ay jinne lañ, mais ay xeet la. Mi ngi mel ni nga ni africains yi naan européens yi nangam nangam. Voilà, européens yi ñoo développé, am alal, bàyyi jaamu Yàlla. Africains yi ñoo pauvre mais dese seen jaamu Yàlla nag, ñoom di jaamu Yàlla. Jinne yi ni jaan yi da ngeen a beew, jaamu ji leen Yàlla. Biñ leen sonalee ci loolu, jaan yi décidé ñëw rey leen. Ñu xëy benn bis, comme ni ngay déggee ci àddina, ñu ne dañoo bëgg a wàññi waa àddina bi, dañoo bëgg a wàññi africains yi. Ñoom it comme noonu la rek, l'histoire ne change pas, l'histoire toujours même histoire bi mooy dellu si waat. Ñu décidé ni dañuy rey jinne yi, ñoom ñu ñëw rey jinne yëpp bañ jeex tàkk. Yàlla bàyyi leen ñu rey jinne yi bañ jeex. Bi ñu reyee jinne yi ba ñu jeex nag, Yàlla yabal benn groupe malaaka ni demee ngeen reyal ma jaan yi ba ñu jeex. Groupe malaaka boobu ñoo ñëw rey jaan yi ba jaan yi jeex. Ñu ñibbi ci nag, bi ñu ñibbee ci Yàlla la gis benn jaan bu jigéen bu ci topp boo xam ne mi ngi tudd Liisa. Ñu bëgg ko rey, mais foofu ñu ko fi mu leen fekk noonu, fi ñu nekk ak moom foofu waruñu ko fa rey. Ñu laaj Yàlla du ñuy def, Yàlla neen bàyyi leen ko fi. Ñu bàyyi ko foofa ñu nekk, muy génnee awraam moom jaan boobu ñuy wax Liisa, di ko wan malaayika yi, te malaaka du gis awra. Malaaka benn malaaka jël benn gëlu safara sànni ko ko, naka ko la ko sànni rek mu daal di koy dugg, mu daal di dugg jaan boobu, jinne jooju ñuy wax jaan. Naka la ko dugg rek mu daal di ëmb rek am doom ci saasi. Doom ji juddu rek nekk Iblis, moom jaan ba mu dee. Iblis looloo ko tax a juddu, mu tudd Asasil. Mu ànd ak malaaka yi di dox, di ànd ak ñoom ci jaamu Yàlla, di ànd ak ñoom ci ordre Yàlla yi. Dem na ba kaw suuf si ak asamaanu première bi, malaaka yi fi nekk yépp, moom Iblis mu nekk seen chef. Yàlla jëlee fa jaan yooyu, jinne yi ñu jóge fa ak jaan yi, mu wàcceewaat fi ay malaaka ñu nekkaat fi di fi jaamuwaat Yàlla. Malaaka yi nekkaat fi di fi jaamu Yàlla, di tawaaf kaaba gi encore pendant des millions et des millions d'années. Ba mu soobaat Yàlla rek, mu xëyaat, yàggul rek, xëyaat benn bis ni waaw, dama bëgg a indiwaat benn mbindeef boo xam ni moom moo may remplacer ci kaw suuf, moom may wuutu. Ndeysaan, ci la soog a décider nag ni kon léegi damay créer Aadama moom Yàlla. Moo tax mu xëy rek bind Aadama, daa di créer, mu ne léegi ci suuf bi nga xam ne ci lañ nekk, ci la war a tibb defar ki nga xam ne mooy sunu maam Aadama moom Yàlla. Mu xëy benn bis ni Jibril kaay, Jibril ñëw. Yàlla ni ko Jibril, dama bëgg nga demal ma ca suuf. Boo demee ci suuf si nga tibb ci ñeenti couleur, ñeenti couleur ban yi am, moo nga xam ne mooy ñeenti couleur ban yi nga xam ni ñoo officiel, mooy ñeenti couleur ban yi nga xam ne beneen couleur ban boo gisee rek dérivé la ci couleur ban yooyu, mais ñeenti couleur ban rek moo am, mooy yi nga xam ñooy yu authentique, mooy ban bu xonq, ban bu ñuul, ban bu weex, ban bu jaune. Ñeenti couleur ban yooyu moom ngeen xam. Yeneen couleur ban yi ngay gis dafa génnee ci couleur ban yooyu rek, mais ñeent yi mooy yi nga xam ne mooy couleur originale yi. Couleur booy defar ci àdduna, ñeenti couleur rek nga soxla pour defar ko. Noonu la Yàlla jëlee ni Jibril kon demal nga tibbal ma ci ñeenti couleur yi ban yooyu. Jibril ñëw songu ban bi ba ko tibb, ban bi ni ko Jibril, waay waay Jibril, bul ma tibb di ma yóbbu waay, ndax boo ma man fi ma nekk nii maa ngi sàbbal Yàlla ba leer naññ, sàbbal Yàlla rek laa fi nekkee.
Kon nag dama lay ñaan ci màggu ko Yàlla ak tedd nga am, bul ma tibb di ma yóbbu ñu may defar jëmm joo xam ne daf may taqal ay bàkkaar ba ma ñuulaat kukk. Vraiment loolu kuñ ko wax nga wàcc ko fa. Jibril gis ni non seulement dafa ñaan Jibril ci màggu Yàlla ak tedd nga am, waaye dafa xamal Jibril ni ko boo ma yóbboo dañ may defar ci jëmm joo xam ne daf may taqalaat, daf may tilimalaat. Jibril dikk ni Yàlla man day dem naa, waaye suuf si de moom lii la ma ñaan moo tax ma bàyyi ko fa. Yàlla ni kon yow Mikaayil, kon yow demal. Mikaayil ñëw, ban bi wax ko la ñu wax Jibril. Mikaayil ñibbisi ni Yàlla man kat daf maa ñaan ci sa màgg nga ak sa tedd nga moo tax ma bàyyi ko fa. Yàlla ni kon Asrafil yow demal. Asrafil dem ñëw, ban bi wax ko la ñu waxoon kële, moom it mu ñibbiseeg loxoy neenam. Dikk ni Yàlla man day ban bi daf maa ñaan ci sa màgg nga ak sa tedd nga moo tax mu dama ko fa mujj mu ko mën a tibb daal. Yàlla ni kon Asrail yow demal, muy malaakal mawti. Asrail ñëw, bi mu ñëwee moom ban bi wax ko mu ni ko sama yoon nekkul ci loolu, man li ma Yàlla wax laay def. Daal di tibb ñeenti ban ya indi ko. Yàlla ni ko kon nag yow laay def malaakal mawti, ndax ñii mën nañoo am mbaax ak yërmande bu tax ëllëg mën naa dikk ma bëgg a rey waajoo xam ni ku baax la, jullit bu baax la, ku am yërmande ci nit ñi la, di leen jariñ, di leen sonnal, yor njaboot, yor ay doom yu ndaw, ma xëy ba koo rey. Nii leen dem leen ngeen rey ko, ñu di ko xool ko am ci moom ñeewante ba mu tardé minute. Waaye Asrafil moom comme ni mu ne Asrafil comme yow moom nii nga mel, lu la nit mën a waxit lijjanti woo ko, lu la mbindeef mën a waxit toppatoo woo ko, exécuté li ma la sant rek ngay def, yow laay def malaakal mawti, kon yow yaay reyaate, yaa fi mujjee jóge yow. Moo tax mu jël appareil bi nga xam ne nag mooy al mawta, montel ko Asrafil, mu monte ko nag nekk malaakal mawti. Mais appareil boobu mooy démonter ruuxu nit, moom lañ ko montel, moo tax mu nekk bu ñu ko dindiwaatee rek day nekkaat malaaka comme ñëpp, malaaka bi mu doonoon rek lay doonaat, malaaka la comme ñëpp, mais dañ ko monteel benn gant ci waxin, gant boo xam ni gant boobu mooy dindi ruux, moom lañ monteel gant bi, moo tax mu nekk malaakal mawti. Ndeysaan Yàlla def noonu tabax jëmmu aadama, formé ko, mu commencé di jël forme, ñu gis jëmm ji fi ñu jal ban bi noonu rek, dañ ko ñëw rek sotti ko fenn, ban bi yëpp ñu gis ban bi di jël forme rek chaque jour di changer. Iblis nag mi ngi nekk chef ci malaaka yi, di dox di romb, léeg-léeg mu ñëw gis aadama fi mu tëdd, mu koy xool naan waaw lii moom lan la nii, man de xawma lu Yàlla bëgg a defar fii. Wër ko xool forme bi, affaire bi di jël forme rek, tànk yi génn, bopp bi di génn, loxo yi di génn, muy jël forme, nga gis dënn bi génn, biir bi, kot yi ni mu tëddee nii jaaxaan, ba forme bi génn complètement. Mu taxaw fa tëdd fa ba wow koŋ. Yàlla ni yëkkati leen ma ko, ñu yëkkati statue bi léegi mu nekk statue Adama, mu samp ko buntu aljana, mu taxaw ni sëm, nekk statue ban boo xam ne boo ko rombee fëgg ko mu ne tëng tëng tëng. Jib Iblis day ñëw romb ko fa, xool ko, wër ko, làmb ci kaw ci suuf, dugg ci biir gémmiñ gi, ndax gémmiñ gi mi ngi tijjeeku nii, noonu la ko Yàlla liggéeyee. Jibi Iblis bu ñëwee day dugg ci gémmiñ gi, dugg ci biir bi, génnaat, fëgg ko mu ne pëng pëng pëng, mu ne cey man de xawma lu Yàlla bëgg a def fii, waaye yow de yow ëllëg bu ma la yilifee danaa la teg lu méttee méttee méttee, te yow loo ma teg du ma ko def. Loolu la Iblis di wax, ni ko bu ma la yilifee danaa la teg lu metti, te yow loo ma teg du ma ko def de, loo ma sant yow du ma ko def. Déjà moom programme ne ci boppam weddi ba noppi lànk, waaye xamul ni Yàlla moom yëg na loolu. Moo tax nag Yàlla xëy nag defar aadama, bi mu demee ba mu sob ko, mu ne ruux ñëwal nga dugg ci aadama, buntu statue aadama boobu def na buntu aljanna 200 at, 200 ans la fa def, taxaw fa rek nekk statue, mi ngi mel ne statue bii ngay romb de la renaissance bi, nga ko fiy romb ay at, xëy benn bis rek mu jekki-jekki rek ni mëx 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 rek taxaw commencé di wax ak nit ñi, nekk nit. Noonu la mel. Statue la bu ne keng, suuf la dong ak ban bu wow koŋ, mu xëy benn bis rek Yàlla dugal ci ruux gi rek mu ne xëppet, bët ya xippi, bakkan ba nooyi, gémmiñ nga tisli. Mu sant Yàlla moom Aadama, alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye naka la ruux gi di dugg di dugg di dugg ba agsi ci ndigg li, Aadama gis siggi gées seen aljana ca kanamam, mu mëx mëxi bëgg a dem, yàkkamti. Xam nga doomu Aadama ak yàkkamteem. Jibril ni ko Aadama dalal tuuti, xaaral. Jibril xool Aadama gis ni mu yàkkamtee, Ak ni mu teedee, mu ne cey yërmande Yàlla ak njëggalam Yàlla na jiitu ci yow Aadama, ndax moom xam na ni Aadama mii yàkkamteem gii ak përëx-përëxam bii, bu yërmande Yàlla jiituwul ci moom ak njëggalu Yàlla, kon musiba dal ko. Moo tax Jibril teel ko koo ñaanal ni Aadama, yërmande Yàlla ak njëggalam Yàlla na nekk ci yow ba pare. Moo tax Yàlla yërmandeem bu xasee ba jiitu ci jaamam, jaam ba lu mu mën a defit mucc rek la cay jële, falaa budda, ndax Yàlla dafa dawal yërmandeem ci yow ba pare, jeex na. Ndeysaan, bu la xasee ba sopp moom Yàlla, jeex na, dara dootu ko sensé, ndax moom sopp na la, te moom du sopp ba mu yàgg mu bañ la, moom du def loolu, ni day def loolu. Aadama taxaw noonu, inna xalaqnaakum summa sawarnaakum summa xulnaa lil malaayikati usjudu, loolu la leen Yàlla wax. Mu ni man Yàlla maa leen bind naa leen, summa sawarnaakum, ma jox leen forme, ma melal leen forme bi ngeen am. Mais Yàlla ñun moo ñu binde noonu, nga xam ne ñu suñu colonne vertébrale dafa nekk ci suñu digg crâne, foofu la sax. Moo tax nit day taxaw nii jub xocc, am équilibre, dox ci ñaari tànkam, balancer ñaari loxoom, loxo yi am possibilité wu mën a def ay mouvement yu bare bare yu bokkul. Mu defal ko nopp yoo xam ne dañu am position boo xam ne dañuy mën a déggee yuuxu fu mu jógee, sens yépp. Am bët yoo xam ne dafa am benn vision tridimensionnelle, donc mën na gis en profondeur, horizontale et hauteur. Mu defal ñu ay làmmiñ ñu mën a savourer goût, mu defal ñu bakkan ñu mën a sentir les odeurs, mu defal ñu la touche, ñu mën a laal dara yëg ko. Benn sens bu ci nekk, ça vaut des 10 milliards de milliards de milliards de tonnes d'or fayu. Moo tax Yàlla ni nag ma jox leen forme, melal leen ni ma neex, ba pare nag wax malaaka yépp ne leen juddoo su jootal leen di aadama ci aadama. Fa sujudoo, ñu sujjoot ñoom ñépp aadama, ilaa iblisa, lu dul iblis, moom moo lànk bañ a bokk ci ñi nga xam dañuy sujjoot. Yàlla ne malaaka yi sujjootal leen iblis. Ah, malaaka yépp prosterné wu nii nag, inclination la. Sujjoot ba du sujjootu ñu jël seen jë teg ko ci suuf, jë ci suuf, loolu Yàlla rek lañ koy defal. Waaye sujjóot bi malaaka yi defal aadama mooy inclination la rek, nii rek la. Loolu dong la iblis nangul def. Yàlla ni ko nag xaalama yaa iblisa ma manaaka ala tasjuda is amartuka, yow iblis, waaye ana lan moo dox sa digganteeg nga sujjóot yow iblis bi ma la ko waxee? Lan moo tax? Yàlla ni iblis lan moo tere nga sujjóot bi ma la ko waxee? Ñu ne ko iblis ni ko man maa ko gën, ana xayrun minhu, ndax man xalaxta nii bind nga ma min naar ci safara, wa xalaxtahu nga bind ko nag moom min tiin ci ban, kon maa ko gën. Loolu da la fi iblis teg, maa ko gën parce que man arabe la, moom nit ku ñuul la. Maa ko gën parce que man sénégalais la, moom gambien la. Maa ko gën parce que man njaago la, moom pël Fuuta la. Maa ko gën parce que man français la, moom riche la. Maa ko gën parce que man anglais la, moom nangam nangam. Te du ñu gënantee ci sénégalais nga wala doo sénégalais. Li ñuy gënantee mooy ragal Yàlla ak mbaax ku nekk ci ñun, ci li ñuy gënantee. Waaye du ñu gënantee ci man wolof laa, yow leneen nga, wala man njaago laa, maa la gën parce que yow séeréer nga, wala man pël Fuuta laa, yaa ma gën parce que man nangam nga. Nekkul, dépendre ci loolu.